Takbir! Takbir!
Xale yi taxaw leen.
Diine lislaam ja ma yeesalaat diine lislaam ja am fekk ko Rasulullaay bàyyee woon ci Xaadim Rasul, ci Xaadim Rasul. Ak Konakiri, ak Massar, ak Sarsara. Lan la ko tubaab ya doon def? Ko bundu xataal di xeexi métit ak mbugal guddeeg bëccëg bokk ma 7 at yi toog. Lan la Seex Musaa Ka wax ci loolu? Seex Musaa Ka nee na doon yëg fetal ak karawaas ak jaasi du tee Sëriñ Tuuba di way ci laas. Lan la Seex Musaa Ka wax? Seex Musaa Ka waxaan na yan ba yoroon xutbu ya ak abdaal ya moo ko yenoon raw gaaya. Lan la tubaab ya mujjee ak Seex Ahmadu Bamba? Jéem jéem tubaab yi ñoo ñàkk jom bis bi nu rasul. Déglul ma fa ñuy mujjee. Tubaab yi naan ko nañ mero, soldaar sa naan ko buñ mero, nab ya naan ko wuñ waro, Jibriil ba xabru. Takbiir! Takbiir!
Xale yi taxaw leen.
Ñun dañuy gën a bëgg Sëriñ Tuuba te mooy sunu dundu ba nuy dee. Ñun dañuy gën a bëgg Sëriñ Tuuba te mooy sunu dundu ba nuy dee. Ñun dañuy gën a bëgg jëfam ji masta am ta du amit sunuy xol. Bamba rekk ci dëkk. Jëfam ji masta am ta du amit sunuy xol. Bamba rekk ci dëkk. Te lii kat firnde la ci ki nga bëgg mënoo jóg dem ci way di ko tagg. Te lii kat firnde la ci ki nga bëgg mënoo jóg dem ci way di ko tagg. Te lii kat firnde la ci ki nga bëgg mënoo jóg dem ci way di ko tagg. Ku dul yow Bamba ñun bëgguñu ko te Tuuba foofa lan bëgg a dëkk. Sëriñ Tuuba te mooy sunu dund. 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 Ba nuy dee ñun dañuy gën a bëgg, ba nuy dee ñun dañuy gën a bëgg jëfam ji masta am ta du amit. Jëfam ji masta am ta du amit.
Asalaamaaleykum mbokk yi, dama leen a bëgg a xamal kan mooy
Sopp Sëriñ Saliou mu tàccu.
Kon mbokk yi, na jëf ci rafet, na jëf ci rafet kat moo ko ci nit ki dana lu baax, ndax lu baax kat neexoon ci nit ki dana ko àjjana. Takbiir, takbiir.
Barakallah, nee na.
Bismillahi rahmani rahim. Wadiyati tabwan wal muriyati qadhan wal mughirati subhan fa asarna bihi naqan fa wasatna bihi jam'an. Insana li rabbihi lakanuud wa innahu ala zalika lashahidun wa innahu li hubbil khayri lasadiqun.
Bu baax a baax a baax a baax.
Makkiyatun. Bismillahi rahmani rahim. Hal ataka hadisul ghashiyati. Wujuhun yawma idzin khashi'atun 'amilatun nasibatun tasla naran hamiyatan tusqa min 'aynin aniyatun. Laysa lahum ta'amun illa min dari'in la yusminu wa la yughni min ju'in. Wujuhun yawma idzin na'imatun lisa'yiha radiyatun fi jannatin 'aliyatin la tasma'u fiha lahiyatan fiha 'aynun jariyatun fiha sururun marfu'atun wa akwabun mawdu'atun wa namariqu masfufatun wa zarabiyu mabthuthatun. Afala yanzuruna ilal ibili kayfa khuliqat wa ilas sama'i kayfa rufi'at wa ilal jibali kayfa nusibat wa ilal ardi kayfa sutihat. Fadhakkir innama anta mudhakkirun lasta 'alayhim bimusaytir illa man tawalla wa kafara fayu'adhibuhu Allahu al-'adhabal akbar. Inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum. Sadaqallahul azim. Takbir. Makkiyatun. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili iza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Fa ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala taqhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sadaqallahul azim.
Bu baax.
والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. وما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة إذا كنا عظاما نخرة. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. Alxuraan de mooy suñu ndam. Sant naa yaay di gërëm baay di tax may xëy di dem école. Damay jànge te Alxuraan ba xam sama diin mooy sama ndam. Ne jullit la dama war a xam wax Yàlla ba kenn du ma jam. Duma ñeetaan te duma seetaan ku jàngi leneen te tam duma raw. Ne Alxuraan de mooy li ci gën te kàddu Yàlla rek lañu am. Ne moo ñuy dem de moo ñuy won ca yoonam Yàlla wi yesalam. Ku jàngul diina doo mën a xam tey lu mu jëf ne ñépp ne cam. Ne moo tax ñépp dañ lay naw tey nga suufe foo mën a aw. Ku jàngul diina ay fu mu jëm, yaram naa kenn ku jàngul xam. Sant naa Yàlla buur mi ma may ma jàngee fii ba xam li ma xam. Kullu aamin wa antum bil xayri.
Barakallah, barakallah.
Bismillahirrahmanirrahim. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم.
Sidi kaay bi, si Sidi ñëwal, ñëwal fi, ñëwal, da ngaa war a xool taxawee nii. Macha Allah, loolu dégg daal mooy daal. Macha Allah. Ma ne ngeen tàcc bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Barakallah, am na solo, lii daa baax, ñetti morso moom daa war a feeñ. Macha Allah. Waaw, kon baax na, kon mu ànd xale yi dem.
Tolloo 52, loo xam ne ni état moo ko waroon def nga koy defal, dañ laa war a delloo njukkal. Dama ne xam naa ne waa Darou Rahman sopp nañ lool sëñ Fallou. Ana ñu sopp sëñ Fallou? Damaa bëgg ku sopp Cheikh Mamadou Fadal nga tàcc tàcc yu xumba xumba xumb ñu njukkal Sidi mii. Dama ne na baas dem tege ne laa bëgg tàcc leen tàcc yu xumba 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 xumba. Oustaz bool naa ak Sidi mii.
Barke Seexi Fadilu mi min ilaahi, ci barke Seexi Fadilu mi min ilaahi, ci barke Seexi Fadilu mi. Yàlla dolli nu ay maqaama Yàllaahu, Yàlla dolli nu ay maqaama Yàllaahu. Ko kaa bi Sëñ Fallu, ma ne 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 ko kaa bi Sëñ Fallu. Kooka màgg moo mi mbir mu ngi njëkk ñëgën ñëpp Yàllaahu, mu ngi njëkk ñëgën ñëpp Yàllaahu, mu ngi njëkk ñëgën ñëpp Yàllaahu, mu ngi njëkk ñëgën ñëpp Yàllaahu. Mooy doomi saaman tatum ñaangoor ku jóg jëliwul kan Sëriñ Fallu, ma ne ko kan Sëriñ Fallu, ma ne ko kan Sëriñ Fallu, ma ne ko kan Sëriñ Fallu.
Et 1930 par Serigne Abdoulaye Mbacké Borom Dër bi, le fils de Cheikhoul Khadim, l'actuel khalife Serigne Modou Habib Mbacké. Le premier chef de village s'appelle Bara Gaye, l'actuel chef de village s'appelle Thierno Gaye. Merci beaucoup.
Sopp si Abdoulaye Borom Dër nga tàcc bu baax a baax a baax a baax a baax. Alxuraan hadiis lanu am, Waa ju am leneen na nga jël, Alxuraan hadiis lanu am, Waa ju am leneen na nga jël, Alxuraan hadiis lanu am, Waa ju am leneen na nga jël, Alxuraan dafay ramu jaam, Ëllëg bisam dana ñëw, Ci am nga def la la neex, Baa nga man ba aw fa la neex, Boo amee bàmmeel ñetti fan, Xam ni Yàlla kenn du ko raw, Lii du wéy dunyaa dina wéy, Réccu leen te waaru ni cey, Célibataire bu lank du sëy, Fonctionnaire bu naagu di moy, Célibataire yu lank.
lanu am. na nga jël. lanu am. na nga jël. lanu am. na nga jël. ramu jaam. dina ñëw. la la neex. fa la neex. ñetti fan. du ko raw. dina wéy. mu ne cey. ne du sëy. ne di moy.
Daa nara neex. Musaabaxa bi daa nara neex. Tuyurul janna ñoo toog nii. Tuyurul janna ñoo toog nii. Asaabul janna ñoo toog nii. Asaabul janna ñoo toog nii. Soxna Ayda di capitaine. Soxna Ayda di capitaine. Ami toog mi de jàmbaar la.
Hiya walidatu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Aywa, ku tontu yow jox micro bi.
Soxna Maam Jaaratullaahi Buso.
Soxna Maam Jaaratullaahi Buso alxijaaba saxiixa, tàccu leen ma ko waay. Ashaabul janna, man hiya walidatu Sëriñ Abdullahi borom dër bi?
Soxna Faatimatul Kubra.
Soxna Faatimatul Kubra alxijaaba saxiixa. Aywa, yéen tuyurul janna, uskur as-suuratu allati tali ba'da suurati sams. Aywa.
Suratul Baladi.
Suratul Baladi alxijaaba saxiixa. Ashaabul janna, iqra bidayatu suuratu taarix. Na kenn jàng bidayatu suuratu taarix.
Suratul Taarix makiyatun. Bismillahi rahmani rahim. Wa samaa'i wa taarixi wa ma adraka ma taarixu an-najmu saaxibu in kullu nafsin lamma alayha hafizun falyanzuri insanu.
Yakfiiki alxijaaba saxiixa. Tàccu leen ma ko waay, tàccu leen ma ko waay, dégguma dara. Aywa, yéen laaj bi de moom neex na de, ñaama si man de moom. Man huwa raisul xaali fi Sénégal? Aywa.
Macky Sall.
Macky Sall mu sell mi, tàccu leen. Macky Sall mu baax mi. Aywa yéen, man huwa raisul awwal fi Sénégal? Aywa.
Senghor.
Senghor alxijaaba saxiixa. Mi ngi toogoon 1960 la jiite woon Sénégal. Président Senghor def liggéey bu am solo, moo jiite gaay yi nag mu fi am moment di def. Man radaa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Aywa. Soxna Halimatu Saadiya alxijaaba saxiixa. Aywa, joxal bi yaa ngi tontu rek, bu leen bàyyi loolu ñamatu. Man hiya walidatu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Amina.
Amina bintu Wahbin alxijaaba saxiixa. Aywa, iqra suratul Xaasiya.
Suratul Xaasiyati makkiyatun. Bismillahi rahmani rahim. Hal ataaka hadiisul xaasiyati wujuhun yawma idhin xaashi'atun aamilatun.
Yakfiiki alxijaaba saxiixa. Aywa, man minkunna? Aywa, na kenn jël. Iqra suratul Naasi'aat.
Suratul
Naasi'aat.
Suratul Naasi'aati makkiyatun. Bismillahi rahmani rahim. Wannaasi'aati arhan wannaasitaati nashtan wasaabihaati sabhan wasaabihaati sabhan falmudabiraati amran yawma tarjufu rajifatun.
Yakfiiki alxijaaba saxiixa. Aywa yéen, man al muassis li Daaru Rahman? Aywa. Sëriñ Abdoulahi borom dër bi moom fii ñu toog tey, tàcc leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Fi ay sanatin ussisa Daaru Rahman? Aywa.
1929 et 1930.
1929 et 1930. Booba bëri na ñoo xam ne fekk leen ñu am ak ruux. Aywa, ñu dem ñëw ci li ñuy wax as-su'al al-fardiya. Su'al fardiya fa la commencé fii. Taxaway la moom mooy capitaine bi. Ay suuratin ba'da suuratil A'la? Suuratu taarixi wa samaa'i wa taarixi wa ma adraka ma taarixu an najmu saaxibu moo topp ci suuratul A'la. Loolu la soxna Ayda wax al hijaaba saxiixa. Tàccu leen ko baax a baax a baax a baax. Ay suuratin ba'da suurati takwir?
Suratul Abasa.
Suuratul Abasa moo topp ci suuratu takwir. Abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma ila axiri. Wax dëgg Yàlla, alxijaaba saxiixa. Aywa, ki topp, ay hadiisin Fil xamr.
Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne alxamru sàngara ummul xabaa'is mooy ndeyi lépp lu bon.
Sàngara mooy ndey lépp lu bon. Tàcc leen ko tàcc yu xumba xumba xumba. Aywa, ay hadisin fi talaaq.
Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne abdu xalul xalaali lim gën a bañ ci li dagan illallaahi sa Yàlla at talaaxu fase.
Abu xadul xalaali ak talaax. Daa mel ne góor ñi dégg nañ ko. Yàlla nee na li mu gën a bañ ci lim daganal mooy fase. Kon boog nañ koy daw. Waaw, ak ñaan baat. Oustaz nee na ak ñaan baat. Kon boog yéen jigéen ñi ñoom déggee ko noonu ak ñaan baat. Tàccu leen ma ko tàcc yu xumba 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 xumba. Aywa, soxna Xujja, iqra suratu duha.
Duha.
Iqra yi suratu duha.
Suratul Duha makkiyatun. Bismillahi rahmani rahim. Wadduha wal layli iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairun laka minal ula wal sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dalan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Fa ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Aywa, ki ci topp bébé, iqra yi suratul buruj.
Suratul Buruj makkiyatun. Bismillahi rahmani rahim. Was-samaa'i zaatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud annaari zaatil wuqud iz hum 'alayha qu'udun wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud.
Yakfiki alhijaabu sahiha. Aywa, daa mel ne nag ñoom ñëpp ñoo tolloon tontu. Xanaa ko dañuy fexe tàqale leen rek ba xam ku man sa morom duma. Comme que ne ngeen da ngeen gañe. Aywa, noppi leen waaye ñu xool ñoom ñaar ñii, tuyurul janna ak asxaabu janna, kan mooy gañe sa morom. Yéen, ban at la Sénégal am indépendance? Ban at la Sénégal am indépendance? Xamoo leen? Xamoo leen? Pourtant moom juddu ngeen. Yow xamoo leen? Soxna Awa xam na ko. Jox ko soxna Awa. Ah, nee na xam na ko.
1960.
1960 alxijaabu saxiixa. Asaabul janna ñoo gañe tey, janna ñoo gañe tey, tàccul leen ma sama jàmbaar yi. Xawma tamit, xawma tamit yoon jox leen ma neexal leen, ndax ñi ay jàmbaar lañ wax dëgg Yàlla. Bari na ñoo xam ne liñ tontu fii, ah, dégg nga maam, am na ñoo xam ne fa tunan ko fàtte nan ko, am na ñoo xam ne jànguñu ko. Ñaari ñaari nga may jox. Damay taxaw ci digg bi rek, damay def ni góor ñi maanaam ñuy def buñ takkee ñaareel bu dëgg. Aywa, damay woo suñu yaay Awa Fall mu joxal ñu ñi nga xam ne ñooy asxaabu janna seen neexal.
ألا يا نعد ويحكي نبئيني، ألا يا نعد ويحكي نبئيني بذكر الباب تعتاد العيون.
Waaw, kooku moo ko dala jàng école bi ñuy wax Fathul Wahab. Sëñ Saliou moo ko tudde woon Fathul Wahab. Bi mu paree mu dem Nurul Maahidi, bi mu paree mu dem forage, bi mu paree tey ma nga ICAP ba am na fa licence barki démb. Ñu Yàlla ñaan Yàlla mu dem ba am doctorat. Waaye kii moo ko jàngal. Kon xale yi moom ngeen roy ko ci Sayda bee mi ngi def macha Allah, mi ngi ci néegu sëyam di sëy, waaye teewul nag mi ngi ci diplôme am. Barki démb la am licence. Kii moo ko jàngal, sa Moustapha Diop. Waaw, kii suñu mag ji moo ko jàngal, Moustapha Diop moom sëñ Saliou. Sëñ Saliou rek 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 donc rek.
Bismillahirrahmanirrahim. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في أحسن أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما Aka neexoon ma bañ a am ma aghna anni maaliya, sama alal ja jariñu ma, halaka anni sultaaniya. Doon ko buur naan sama nguur ba alal na ma, wala sax ñu naan yaa laytani qaddamtu li hayaati. Aka neexoon ma jiital jëf ci baax sama dundu. Te kon subhaanahu wa taala mu ko ba tey naan leen fa yawma idin laa yu'azzibu azaabahu ahadun. Mbugal bi ñeel mbugali ko kenn, wala yuuthiqu wasaqahu ahadun. Yow mi yeewu ba yow kenn, te kenn mënul kenn bàkkaaram. Yéen waajur, ngeen ñaan ngeen def ci doomi tarbiya islam ngir mën dégg waxi borom bi te ko jëfe, ngir mën a bokk ci dal. Yàlla naan ee bakani dali daw si leen nga wuy seen borom di kun gërëm ngeen musu jaamu baax yi te dugg sa àjjana yi. Yéen waajur, ngeen ñaanaat ba tey ngeen góorgóorlu si jaamu Yàlla, ndax loo defu lu baax si àdduna
Barakallah. Rafetal na xale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تزكى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
Hasbuki, bismillah. Taalifa.
كلا.
Sadaqallaahu al-aziim.
صدق الله العظيم. تكبير تكبير.
Ba tax na Oustaz, xam naa solo lool, waaye damay ñaan di jégalu nga sargalal ma sëriñ si. Sànq rek la fi sëñ Abdou Rahman, sëñ Abdou Mbacke ñëw, moom sëñ Abdou, moom sëñ Cheikh teg fi.
Ku dul yow Bamba ñu bëgguñu ko te Tuuba foofa lañu bëgg a dëkk Sëriñ Tuuba te mooy sunu dundu, Sëriñ Tuuba te mooy sunu dundu, Sëriñ Tuuba te mooy sunu dundu. Ba muy dee ñun dañuy gën a bëgg, ba muy dee ñun dañuy gën a bëgg jëfam ji masta am te du am, jëfam ji masta am te du am. Ñu muy xol Bamba rekk ci dëkk.
Cheikh Abdou dafa tànn ñooñu di dem leen ngeen teewal ma fa, ndax bis boobu di Sidi Walande amal ca Daaru Rahman bis la boo xam ne man maa ko waroon a teewal sama bopp, ndax ñor gu ma ko ñor ak jox gu ko jox gëdd tax mooy nañ ko fi teewal. Ñi ngi leen di indi nuyoo, di leen indi ziareem, di wax ni mi ngi leen di sant bu baax ci tànn bi ngeen ko tànn yëgal ko bis bii, ndax moom day faral di wax ni lépp lu nit di def ci lu baax ci département bii jàpp na ni moom nga koy defal. Te Yàlla dogal moom muy koo xamante ne doomu daara la, jógee ci daara di dundal daara. Kon buñ ko woowee ci bis bii lépp lu mu man dina ko def ba ànd ak yéen. Muy xam ne ni mi ngi indi solidarité ak yéen, bis bii bisam la. Woo gi ngeen ko ci woo tamit mi ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax, di sant ñi nga xamante ne ñoom ñoo amal bis bii, muy waa école soppey Sëñ Abdou Mbacké borom Daaru Rahman ci njiitu Sidi Wilane. Ñi nga xam ne ñoo organisé bis aussi président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñu ngi leen sant di leen jaajëfal ci taxawaay bi, di wax ni bis yu mel nii dañ ko war di amal ci réew mi, ndax moom mi nga xam ne mooy Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dafa am beneen gisin boo xam ne war nañ ko amee ci suñu société bi. Mu pour ñu tabax ëllëg il faut que ñu liggéey ci ndaw ñi, pour ñu liggéey ci ndaw ñi nag il faut que ñu jàngal leen, te jàng bi gën ci jàng mooy jàng diine, ndax moom moo lay wax sa tey, wax la sa ëllëg, wax la ban taxawaay ngay taxawee ci jamono ju ne. Ba tax ci kaw loolu ku ne xam na ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dafa jóg am ay ambition ci réew mi, taxawal kuréel bu mag tudde ko coalition ànd soppi ak doomu daara.
Allahi wa barakaatu. Nee na mi ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp. Nee na di fab nuyoo bi. Nee na di teg nuyoo bi ci loxol Sëriñ Abdoulaye Mbacke mi di xalifa Sëriñ Abdou, xalifa Sëriñ Cheikh Mbacke Darou Rahman. Nee na moom it mu fab nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëriñ Modou Habib Mbacke, xalifa Sëriñ Abdoulaye Mbacke. Nee na mu fab loxo bi moom it tegal ñu ko ci loxol Cheikh Mamadou Mountakha Mbacke, xalifa général des mourides, ñu ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Nee na Sëriñ Abdoulaye nee na fii ndaw la fi tey. Nee na ndax Sëriñ Cheikh Abdou mii moom la Sëriñ Modou Habib Mbacke yabal. Ne ko boo demee lu ma fa war na wax nga waxal ma ko, luñ ci war na def it mu defal ko ko. Nee na mu ànd ak rakkam yu baax yii. Nee na kon su ko fi fekkee moom Sëriñ Abdoulaye Sy Niang mii, nee na seen ndaw lay doon, seen ab taalibe lay doon. Nee na ndax kat moom mii di Sëriñ Abdoulaye Sy Niang ñu ngi ko tuddee Sëriñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Nee na moom lañ ko tuddee. Nee na kon fii am na fi cër yaari yoon. Nee na taxaw na fi yaari tànk tey. Nee na moo tax sëñ Cheikh Abdou mii foog kàddu gi jox ko Sëriñ Abdoulaye Sy Niang mii. Nee na la ci topp it, nee na mu teewal fi Cheikh Mamadou Lamine Bara Niang di xalifa Sëriñ Modou Fadima Niang. Nee na ak rakkam yëpp. Nee na mi ngi jot leen nuyoo Cheikh Mamadou Lamine Bara. Nee na sëriñ bi neen mi ngi leen di xamal ne nee na ñu nuyu Sëriñ Abo Mbacke mii nga xam ne moo fi teewal sëñ Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly. Nee na ñu nuyu délégation bi mandal ñëpp. Nee na ak mbokk yi fi fekk yëpp. Sëriñ si nee na mi ngi sant Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba te lii nga xam ne moo ñu fi dajale. Neex na nee na Sëriñ Sidi Wilane mii, nee na bu ñëwee Daaru Rahmaan gi taxawal fi lu mel nii ci kër Sëriñ Abdoulaye Mbacke. Nee na tam Sëriñ Abdoulaye moom moo yor Sëriñ Sidi Wilane mii. Nee na kon moom xolam day sedd guy. Nee na ndax moom Sidi mi ko fi defal lenn lu dul lii, Nee na dana ci am kersa lool. Waaye sëriñ bi nee na tey jii nag sëriñ Sidi Wilane siggil na ko bu baax a baax. Nee na ndax di jàngale alxuraan, di ko jàngale, di jàng alxuraan, di jàngale, nee na ci loolu lañ ko yar. Nee na su fekkee it dafa jóge foofu nag dikk taxawal ko fii. Nee na mu dikk sëriñ Sidi Wilane mi di ko wax ni ko sëriñ bi jàppee. Nee na loolu xolam seet na ci guy. Nee na ndax xam ne li mu taxawal bu taxawal seen jëmm yi tey, nee na kon xam ne lu ko mën a taxawal. Nee na sëriñ bi mi ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal la fi seen maam ju baax ji yéene woon, seen baay ju baax ji yéene ko fi, ngeen ànd ko seen waajur yi fi des, ñeen ñu ànd ko yéen ba leen bëgg lépp suñu borom def ko. Nee na li ngeen bëgg lépp yéen leen ko Yàlla defal, barke Sëriñ Tuubaa. Nee na dafa mel ni daaru gii moom sant Yàlla rek ci war, ndax seytaane moom xamul daaru, ndax mosoo fee dégg leen loo xam ni waroo ko fee dégg. Nee na lu baax rek lañ fiy dégg, moom lañ fiy gis. Nee na loolu nag sa waajur wa, nee na ndax moom sama fii la ko fekkal. Nee na xam naa Sëñ Abdoulaye, waaye bi ma koy xam it nee na boobu tuut tànk la woon. Nee na sëñ Abdoulaye nee na fekk na ko fii te dem bële mu ñaanal ko. Nee na yëg nga fi lépp fekkan ak la fa newoon, dara manqué wu ci, lépp del si waat na. Nee na te yéen a ko ànd ak seen waajur ba ko def ci barke Sëriñ Tuubaa, barke Sëñ Abdoulaye Mbacke ak taxawaay seen waajur ba ci seen waajur yi fi nekk. Nee na ñun daa am leneen lu ñu war a wax, lu muy ñaanal leen seen taxawaay yàgg te liñ ci yéene lépp ngeen àggale ko te ñu ànd ko yéen ak bokk dongo yi fi teew yëpp. Nee nañ mu ngi ñaan gone yi ci école bi benn xaraf bu fi am, yal na ko Yàlla barkeel ci barke Serigne Touba. Nee na Sidi mii nag, nee na sëriñ bi nee na ku gërëm la, nee na sant na ko, gërëm na ko, ndax ak njub la fi nekkee. Nee na moom la fay doxee, moom la fay waxee. Nee na loolu yéen waa Daaru ngeen xam loolu ci moom. Nee na moom sant na bu baax. Nee na di sant sëñ Abdou Bara Diop, sëñ Cheikh Mbacke Bara Dolly, waaw, sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly, sëñ Abdou nee mi ngi koy sant bu baax, ndax yéen ne fu mu mës a toll ànd na ko Sidi mii ci jàppale ko, ci taxawu ko ci fànn yëpp. Neen sant yëpp soxna Faati Mbacke moom sëñ Abdoulaye Mbacke, sëñ Abdou nee mi ngi koy sant bu baax. Nee na boo deelu borom nag gudd na, waaye lu ci dal borom dina ko yëg. Nee na li muy jàppale Sidi ak taxawu yi, nee na sëñ bi lépp yëg na ko. Nee na jërë ngeen jëf. Nee na yàlla nañ fi yàgg dikk, yàgg leen fee fekk ci barke Sëriñ Tuubaa. Nee na di ñaan li fi yéene lépp yàlla ko ci borom mottali ci barke borom Tuubaa. Di leen sant bu baax. Tàllal leen loxo yi, sëriñ bi ngi ñaan.
Takbir. Saadati saydati sumalai alwaqifat amamakum ukhtukum bintukum Salambol uhayyikum tahiyat ahli daris salam ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hadisi makum qala Qur'anul Karim wa yatahallu minhum laqad anzalallahu Qur'ana ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biwasitati Jibril alaihi salam lailatul mubarak, yani lailatul qadri, wa alaina نحن المسلمين أن نحفظ القرآن في صدورنا وأن نعمله في جوارحنا باتباع أوامر الله وترك نواهيه. وأوجه أحوالي إلى أمهاتنا الكرام أن تدخلوا أبناءكم إلى مدارس قرآنيات ليكونوا من أهل الجنات، وهذا أمر فخر لنبينا عليه الصلاة والسلام.
Yow taalibam.
Yow jigéen, yow mi Yàlla teew saa gis sa njariñ ak sa màggaay, kaay ma dénk la ay kàddu looy téye yoo dul fàtte ba keroog ngay faatu. Bul fàtte ni Yàlla subhanahu wa taala dafa gàll sa loos yow njaboot ak tee njaboot. Xoolaatal sa waxin sa kanam njaboot, xoolaatal sa doxin sa kanam njaboot. Maytul ma saaga ak wax ju ñaaw, ndax doom kat day roy jikko yaayam, rawatina doom jigéen. Ay yaay booy, mag bu toll ni yow bàyyeegoo dangal xeesal mees te doo muus sa yaram, lu xew lu nekk nga sol sa mbubb bëgg saa dem. Yonent bi nee na sinfaani min ahli naari, ñeent ngi ci waa safara lañ bokk. Kenn ka jigéen la bu wootu te rafle islam, bu jéng tey jéngalaate, seen bopp yi dañ see def mees ba mel ni jaalab gileem bu jéng, duñ dugg àjjana te ngedeg àdduna sax du leen xeeñ.
Waa man sama doom ji lum seytaane su ma waxee rek man daf may waay baat bi dama ko war a def.
Ay yaay booy, xanaa xamoo ne xel mu puso bu réer la, mag da koy for, ndaw da koy for. Li yàq njabootu léegi, suñu waxee rek mag ñi naan njabootu léegi njabootu kinaara la, dañuy jiitu rek ñu topp seen ginnaaw.
Ah, man sama doom ji dag dag ñey na ma, rëccu ma benn yoon moom doon dugale école.
Ay yaay booy, xanaa xamoo ne àjjana gi ma bëgg moom laa la bëggal, bëgguma laa seetaan mukk ñu lay dugal ci kàmbu safara. Dama bëgg ñu àndi daagu ba biir àjjana, dama bëgg ñu àndi daagu ba biir àjjana. Yéen suñu yaay, góorgóorlu leen ci njaboot gi te defaraat jikko yi, ndax doomu jigéen kat yaayam mooy waayam. Bokk na ci kan Yàlla. Ko war te wàccoo ko ba lëgee fu ma nekk nang ma fekk. Imaan moomu ab dërëm dinu ko fi jëlee, Islaam moomu tubaab dinu ko fi jëlee, ihsaan moomu liggéey dinu ko fi jëlee. Wér na lool. Mbokk yi, dama leen bëggoon a wax lan mooy dee. Dee kat Yàlla moo ko bind, ko lu mbindee ku dee sam day tàlli, ñu takk say loxo, takk say tànk, takk say nopp, takk say bët. Bu boobaa say mbokk wala yëpp sa armée ya tuur la fa wala ginnaaw. Bu boobaa say di fas ñoo fa wéetal, moo xam ni baax la, moo xam ni bon. Mbokk yi, bàyyi xel ci dee, ndax ba ko mu ñëm gumu na ñante. Asalaamaaleykum wa.
لعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. وأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه.
Waaye tamit na ci dolli wàll tamit li ñuy wax internat boo xam ne nii jigéen kese lay jël. Njàng mi ni demee mooy day dugg 7 heures wàcc 7 heures ci ngoon. Lii kon mooy li yokkuwaat ci école bi. Kon ñu ñëpp xam ne kon du jardin, waaye école la. Ñetti classe, cinq classe yooyu dafay yokk. Bu tey jàllee 15 fan ca weeree li commencé waat jàngaat. Képp koo xam ni am nga xale bu jigéen boo bëgg ñu jàngal alxuraan, na ñëw fii ñu bind ko. Day commencé 7 heures lay commencé dugg ba 7 heures ci ngoon. Loolu kon mooy lii ñoo koy yoral añam, yoral ko ndekkeem, waaye tamit yoral ko ak naanam. Lii kon moo fi am. Am na léegi internat boo xam ne ni jigéen kese lay jël nag. Yéen ko ñu toog leen bokkagu leen. Jigéen kese lay jël. Day dugg 7 heures wàcc 7 heures. Fi ngay nekkee, fi ngay añee, fi ngay njogonale, jigéen bi moo di jàngal, jigéen leen di jàngal. Waaw, loolu kon pour kon maanaam kon mu leer. Soxna si, bismillah, doxal.
ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة فواه. Man kaana mu nekk yu'minu muy gëm billaahi ci Yàlla wa yawmil aaxiri ak bés bu mujj ba falyukrim ay teral dayfahu ay ganam. Sëriñ Tuuba nee na.
Jërëjëf.
الذي خلق فسوى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Jërëjëf.
سنقرئك فلا
Sadaqallaahu al-aziim.
قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا. صدق الله العظيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك
Organisation baax ñu ñëw.
Ko bàccam jox ay dénkaan ngir mu delloo ko seeni borom. Yonent ba mu ne sama tuddee yoon loolu la dafa tibb suuf jàng ay suuti Yaasin xapp ko yéeféer, Yàlla nelaw loo yéeféer. Yonent bi muy géejee kala ana xaritam bu ñaa Abu Bakar ci ba ontu làqatu woon unt bu ñaa xaaru sawra. Ñaata guddi la am ci biir ont ma? Am na fa ñetti guddi. Kan laa indi la ci biir ont ma? Xale bu jigéen bu ñaa Asma bint Abi Bakar. Loolu la feeru ci biir tomb ma. Tàggum pitax ak lëndum jargoñ. Yonent bi muy gàddee ka war ko yoon Madina. Ku ñaa Abdullahi ibnu Qurayxa. Ba ay moroomam si yoon bi. Xayma Ummu Mahbad. Yonent bi bi àgg Madina. Altine ci weeru gàmmu. Waa Madina naka la ko doon teeroo? Teeroo nañ ko ay wayu neex. Talahan badru alayna min saniyatil wadaa wajaba sukuru alayna.
Jërëjëf. Abdou Mara.
Li ñu ciy jiital mooy ñaan suñu borom mu tasee lañu ak ngëneeli alquran. Di siyaare bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo fi jaar. Dañuy jël nuyoo boobu ak siyaar bi teg ko ci loxol Sëriñ Abdullahi Mbakke yi Ibnu Sëriñ Cheikh Daaru Rahman, muy yóbbuwaale njaboot gi yépp rek. Waaye di nuyu bu baax suñu waajur, suñu sëriñ, Sëriñ Abdul Aziz, di ñaan suñu borom yàggal ko ci suñu kanam te wéral ko, ak mbooleem délégation yi fi jaar yépp. Sëriñ Cheikh Abdou Mbakke Bari Doli moom itam ñoo ngi koy ziar bu baax. Waaye di nuyu bu baax Cheikh Mouhamadou Fadal Mbakke Ibnu Sëriñ Cheikh Darou Rahman, te mu yabaloon fi ndaw lu am solo, macha Allah, di ko ñaanal suñu borom kàttan bu ànd ak wér. Waaye dañuy ñaanal ñi nga xam ne tey ñoom lañ seqal liggéey bi muy yaa Seyda yi, ci liggéey yu am solo yi nga xam ne def nañu ko. Ndax ni ñu ko waxee keroog la 14 bii passé ci école bii nga xam ne mooy école soppe Serigne Afia Niang, te soxna Fat Diop jiite école boobu. Tey ñi nekk fii ci Daaru Rahman, soxna Maam Jaara Mbàkke jiite ko ak ñi mu àndal ñëpp, soxna Boussa Gueye, soxna Ndeye Fatou Bey ak soxna Fatima Diagne. Waaye du siyaar baax suñu xaritu bopp, suñu doomu ndey nga xam ne duñu ñaar kenn lañ, muy Serigne Mamour Sall alimul Quran, nga xam ne ku ko xam dana ma xam, ku ko gis dana ma gis. Lenn loo xam ne da nga koo soxla woon ci ñun, boo ko jaarul ci moom, yaakaar naa ne mën naa yéex a sotti. Nekk suñu jabar waaye nekk suñu jigéen, ñoo ngi koy ñëw di ko wax ne ko sëñ Mamour léegi la fi jógee, soxna Astou Yàlla dinañ yónnee na fi, gis nañ ko bu baax a baax. Waaye di nuyu délégation bii nga xam ne nag délégation la ci biir délégation yi, na ma ko ñëpp tàccul, muy madame Nda, na ma ko ñëpp tàccul, na ma ko ñëpp tàccul ak ñi mu àndal ñëpp. Waaye li ma métti ci jotaay bi mooy ay awa képp la àndal, te ñoom moom xam nga dama mënul ci ñoom lu bëri sax. Waaye di nuyu baax ñaareel yi, yéen ñaareel yi tàllal leen seen loxo, yéen ñaareel yi yéen laa nuyu, bëri nañ lool, bëri nañ ci. Di wax ne ñoo ngi sant bu baax Seynabou Gueye mi nga xam ne moom lañ nekkal ci kër gi, muy koo xam ne jàmbaar la, ndax liggéeyu daara ji yëpp moom lañ ko dégg. Lépp loo xam ne gis ngeen kër gi mel, soxna Seynabou moom lañ ko jox ak ki nga xam ne mooy borom këram di Bachirou Gueye. Di nuyu bu baax ki nga xam ne mooy Baye Sow, moom itam mu ngi ci biir kër gi. Waaye di nuyu bu baax Baye Sarr ak waa këram yëpp, ndax dëkk ak ay gone métti nañ lool, ndax danañ defu tooñ te duñ ko jàmbat. Kon ñoo koy sant bu baax di ko gërëm. Waaye nag suñu jigéenu bopp, suñu xarit, nañ ñu ko tàcc bu baax a baax, soxna Awa Fall. Soxna Awa Fall nañ ñu ko tàcc bu baax a baax, ku ko tàcc Yàlla Sëriñ Tuubaa faj say aajo. Nañ ñu ko tàccul, ndax nit la koo xam ne wallaahi laa léegi ne li muy daj ci école bi alquran ko mën a fay, waaye siidi mënu koo fay, soxna Jaara mënu koo
Fay keneen mënu koo fay, Alxuraan lañ koy bàyyee. Moom ñi nga xam ne ñoom la seqal bureau bi, bu mel ni soxna Fatou Diouf ak soxna Ada Niass, soxna Bawa ak ñoom ñëpp. Di nuyu bu baax ki nga xam ne nag mooy borom café Touba gi, borom café daara Alxuraan ji, borom café Touba gi, muy Mère Ndiaye. Mère Ndiaye dañ moo ko tàccul. Mère Ndiaye ñoo ngi koy ñaanal ci daraja Alxuraan. Na ngeen bàyyi xel ci ne soxna Mère Ndiaye nii, ñii nga xam ne ñooy jàngale Alxuraan, ndékki lu ndékki Mère Ndiaye moo leen ko jox. Loolu na leer ñëpp nag. Ndékki lu jàngalekat yi ndékki, Mère Ndiaye mii moo leen ko jox. Muy café gi di ñëw bis bu set, kenn xamul dërëm bu maanaam benn dërëm buy jugee ci ñoom di jëm ci moom, da koo jaayante ngir Alxuraan. Wallahi laa ko giñee. Waaye di nuyu bu baax suñu jëwriñu bopp, ndax mbir itam dafa am ku koy sabab. Suñ la boolee moom mooy sa jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye. Ndax Serigne Abdou Ndiaye mii kat, Serigne Sidi mi moom daara ji moom la ñu booleel, mu nekk suñu jëwriñ. Ñiy jël nuyoo boobu ak siyaar bi teg ko ci loxol soxnaam si ak waa kër gi ñëpp. Ñoo ngi leen di nuyu, bàyyiwuñu kenn. Ñun daal dañuy sant sant boo xam ne am na tàmbali waaye amul benn yemuwaay. Di wax ne nag programme bi nga xam ne moom la daara ji école bi jël mooy comme ni ko Cheikh Ibrahima leeralee léegi rek. École bi fii ñu toll nii dañ koo tàmbali woon ci jardin, ba léegi jardin bi moom ci biir école bi. Ku am xale bu toll ci 2 at ak genn wàll mën nga ko indi. Waaye nag dafa yokkaat léegi école la fu nit doon jàngee, muy kuy jugee Kayra Mbay wala muy dem jugee fii di dem Mbàkke wala mu ci ba ci biir dëkk bi, fu ci xale doon jàngee, su leen neexee ngeen indi ko fii. École bi incha Allah rabbi ku ñu fi indi danañu ko jàngal. Waaye ci kaw loolu nag dañoo dolliwaat école bi. Dafa am benn internat buñ fi teg boo xam ne nekkul ci biir kër gi, am na placement buñ ko wutal. École boobu, internat boobu nag jigéen lay jàngal, dana jàngal jigéen ba mokkal alquran. Loolu na ci njàngum daara la. Sox jigéen itam moo koy jàngale. Njàngale bi moo ngi tàmbalee ci 7 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon. 7 heures ci suba lay tàmbali ba 7 heures ci ngoon. Ku ci bëgg amu ak leerlu, nañu woo téléphone ñu wax ko li nga xam ne mooy programme bi ak xale bi nga xam ne dafa war a dugg ci biir, nan lay duggee ci biir. Ñoo koy yoral añam, ñoo koy yoral ndékkeem. Reer nag kër baayam la koy defee, fanaan kër baayam la koy defee. Waaye jàngalekat bi moom dana fi nekk 7 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon. Kon fii ak la 15 daal insha Allahu rabbi, ndax la 15 kat laa bëgg bu ma waxtaanee soxna Jaara ba pare, école yi dañu ubbiwaat insha Allahu rabbi. Bu ñu passé tey jii la 20 muy talaata, école soxna Faala Sey fële ca benn funa fa lañ koy amee. Bu ñu jullee Tabaski ba ca 8 fan ya, soxna Jaara Sekk fële ca biir kër ñang moom itam moo koy aaye. Suñu jógee loolu nag dañuy dugg ci àll bi comme béréb yi ñu fi samp, comme ni ñu leen ko waxee, nombre bi nga xam ne fii ñu toll nii ñoo ngi ci liggéey ak ñoom moo ngi toll ci 50 xale, 50 jàngalekat ak juróom. Ñoo ngi santaan ñëpp di gërëm ñëpp. Maam Thierno ñoo ngi lay sant bu baax ak mboolem techniciens yi fi nekk yëpp, sëñ Jibi Ndiaye ak ñëpp rek ñoo ngi leen di sant. Samay jàngalekat nag awma seenu fay, Yàlla amul seen fay, Yàlla na leen jàppale ci barke Seexul Xadim. Sëñ Daara ñoo ngi lay ziar baax, ñoo ngi seen Cheikh Abdoulaye Ndiaye ci biir jotaay bi. Xam naa kon ñu jàllalee rek micro bi, jërë ngeen jëf.